Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma baad, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu jagleel ahkaamu siyaam, di attey koor. Bunt bi di wax ci koor ci téereb alxaafid Ibn Abdilhaadi rahimahullahu taala bii di Almuharrar fi lxadis. Almuharrar fi lxadis, waxoon nañu dafa bokk ci téere ahadis al ahkaam, di téere xadis yi nga xam ne ñoo jagoo di leeral atte yi ci diine. Ñu tànnoon ci buntu koor, taxawoon ci xadiisu Sahl ibni Saad bim ne: wa an Sahl ibni Saad radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalu lfitra. Xadis bi al imaamu al-Buxaari ak al imaam Muslim dëppoo nañ ci solo ko. Borom téere bam sa tegee xadisu Anas, wax na ne muttafaqun alayhima. Dina ñëw ci xadisu Anas, waaye xadis bi jiitu nga xam ne mooy xadisu Sahl ibni Saad as-Saaidi, Abul Abbas radiyallahu taala anhu, moom lañ doon dakkantele Abul Abbas, di baayu al Abbas, moom ak Abdullah, moom ak al Fadl ibn al Abbas, ñoom ñaar képp ci saxaaba yi ñoom ñoo am dàkkantal boobii di Abul Abbas. Moo jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalu lfitra. Nit ñi day duñu deñ ci ak yiw, nit ñi duñu deñ ci ak yiw fileeg ñi ngi teel a dog, ñi ngi teel a dog, fekk ñi ngi teel a dog, duñu deñ ci ak yiw. Xadis bi bokk ci li borom tuddee min sunani as-siyaam, mooy ci sunnaay koor, ci sunnaay koor, sopp gi ñu sopp li nga xam ne mooy taajilu al-fitr, te mooy teel a dog, comme ni ko al-allaamatu Zayd waxee ci ba muy taale ci xadis bi, mu ne: istixbaabu taajil alfitri, ay ida taakkada almuslimu min gurubi alshams wajaba alayhi an yucajjila alfitra fa yuftir. Saa su jullit bi amee lu ko wóor ci sow jant bi, la ko war mooy mu teel a dog, ndax koor gi Borom bi tabaraka wa taala mi ngi ko wekk ci sow jant bi. Saa su jant bi sawee, koor jeex na. Kon jullit bi li ñuy tuddee imaamu am yaqin wala galabatu addan. Al yaqin mooy mu am certitude ne weer wi, jant bi sona, mu am lu ko wóor ne jant bi sona, comme mu jàkkaarloo sow jant bi, jant bi di dugg ba li ñu tuddee xursu shams dugg ba jeex tàkk, wërngalu jant bi dugg ba jeex tàkk, muy gis, kooka am na lu ko wóor ne jant bi sona. Mbaa li ñu tuddee galabatu addan, maanaam njortu gu dëgër ne jant bi sona, comme koo xam ne naam gisul weer wi, waaye comme sunu montre yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku, muy ay sabab yu ñu wekk ci ne heure bi la jant bi di soo, heure bi la jant bi di fenk, heure bi la nangam, yooyu boo si wekkoo sabab la. Kadalika wala buñ la indilee information bu ci koo xam ne ko wóolu la, loolu lépp dafay dugg ci galabatu dan. Du yaqin, waaye galabatu dan la. Sharia bariwaat na ci ay barab yoo xam ne loolu lañ ci jëfandikoo, maanaam njort bu dëgër. Du saa su ne rek yaqin la ñuy am, mais njort bu dëgër dañ koy jëfandikoo ci sharia. Bokk na ci la koy dëggal xadisu Asma radiyallahu taala anha, ba mu waxee ne: aftarna fi yawmi gaymin Ala ahdi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam thumma talaat ash-shams, rahmukallah, falam ya'murna bil i'aada. Asma nee na bis ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, asamaan si dafa lëndëmoon, dafa amoon xëy muy ay niir, ñu jort ne jant bi sona, ñu dog, aftarna. Bis boobu dañoo dogoon, bi ñu dogee ba noppi mu leeraat ne jant bi sowagul, thumma talaat shams, mu leeraat ñu ne ndekete jant bi sowagul, dañoo teel a dog. Kon mu ne waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaluñu bis booba ñu fay, ndax ba ñuy dog dañ koo teg ci xalabatu dan, digaluñu ñu fay ko, ndax loolu lañu Borom bi tabaraka wa taala sant. Bu fekkee ne jant bi sona nañu dog. Kon ki nga xam ne wékk na ko ci xalabatu dan mu dog, def na li ko Yàlla digal. Gannaaw gi nag bu fekkee ne daf ko bir ne ba muy dog jant bi sowagul, du ko fay. Comme xadis bii nii, yenn saa yi mu dal nit ñi, ñu tiim di waaj a ndogu, am ku yaakaar ne dañoo nodd, wala ku yaakaar ne dañ ne ko ah dog jot na de, moom mu dog. Ba mu dogee ko ñu ne ko yow dog jotagul de, kooku du fay bis boobu, du ko fay, ndax jëfam jooju da ko lal ci xalabatu dan. Loolu lu ñu jëfee la ci sharia, donte ne nit ki mën na wóorlu ba xam lu ko biir mu dooga dog. Kon taajilul fitr fii, maanaam gaaw a dog bi nga xam ne moom mooy sunna, lu ñu sopp la, mooy saa su jant bi sowee, saa su jant bi sowee. Moo tax al allaamatu Zayd ne xatta yuxaalifa ahla tanattu alladina la yuftiruuna ala xatta tashtabika annujum wa yudlima alleyl kashiicati wa amthalihim fa yajibu muxaalafatuhum. Wuuteeg ñi nga xam ne ñoom dañuy teengal jant bi lay soo ba noppi ñu ne déedéet, dañuy xaar. Ñooñu ay ñuy teengal lañ ci diine. Kadalika kuréel yu réer yu sànku yi nga xam ne ñoom dañuy xaar ba biddéew yi génn, comme chia yi, ar-rafida, les chiites, dañoo wuuteeg sunna ci loolu. Sunna la laa digal saa su jant bi sooyee na nga gaaw a dog, na nga gaaw a dog. La yazaalu naasu bi xayrin ma ajjalu fitra. Moo tax mu ne lu war ñu wuuteeg ñoom la, dafa war ñu wuuteeg kuréel yu réer yooyu. Ida taakkada almuslimuuna min gurubi shamsi wajaba an yubaadiru ila alfitri. Saa su jullit ñi amee lu leen wóor ci sowug jant bi, la leen war mooy ñu gaaw a dog. Mu ne wa gurubu shams nisbi, qad taghrubu inda qawmin wa inda qawmin nahaar, faman garubat shams fi iqlimihim wajaba alayhim an yuftiru. Li ñu tuddee sowug jant bi, loolu lu ñuy natt la rek, ndax nee na jant dina soow ci aw nit, fekk am na ñeneen ñi nekk ci kaw suuf jamono jooju, ñoom ñu ngi ci bëccëg, ñoom seen jant soowul, te benn jant la, waaye ñoom seen jant soowul. Maanaam jant bi dafay làqu ci aw nit di feeñ ci aw nit, waaye ci ñamu làqu, ñamu soow, ñooña la war ñu dog, ñooña la war ñu dog. Moo taxit nit ki bu façon encore fii daal di tukki, comme mu yéeg avion par exemple jëm soow wala jëm penk, moom fa mu jógee ñooña jant bi soowagul ci ñoom, mais fa mu yegg seen jant son, dafay dog wala dafay xaar fa mu jógee? Day dog, ndax fa mu nekk àtte ñooñu lay jël. Maanaam moo jóge woon fii Sénégal, ba mu fi jóge koor laa fi jógaale, mu ne cëpp Makka, waa Makka ñooñu rawee 3 waxtu, ñooñu seen jant so. Mu ne ah waa Sénégal, man Sénégal laa woore woon de, ñoom dogaguñu de. Am par exemple Fekk fii Sénégal presque ñu ngi fi nekk ay 15 heures, foofu ay 18 heures, ma toog di xaar waa Sénégal. Déedéet, waa Màkk bu ñu dogee rek, bu jant ba sowee foofu ñu dog, damay dog, ndax ñooñu foofu laa nekk, seen àtte lay jël. Kon sowu jant bi nee na nisbi la, fu nit nekk jant ba sofa, kooku day dog. Kon xadis bi des na ci jëlee yiw gi nekk ci teel a dog, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ñi duñu deñ ci ak yiw. Yiw gi jiitu foofu nag nit ki mooy jëkkante ak profité ci ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu def ko rek yiw la, loolu def ko rek yiw la, nga weesu ko mbooleem lamu làmb ci ak yiw. Ndax beneen xadis ñëw na di wax ne laa yazaalu diinu zahiran ma ajjalu lfitra, diine ji du deñ di féete kaw, di feeñ fi léeg nit ñi ñi ngi teel a dog, ndax ñi ngi feeñal sunna, te liy feeñal sunna saa su ne di ko dundal mooy dundal diine, moo koy yëkkati, moo koy feeñal. Kadalika maanaam yiw ga ci nit ñi, nit ki di màng mooy yiw ga muy àndal, maanaam sunna soos muy def, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi dafa wax ne nit ki koy def du deñ ci ak yiw, kooku du deñ ci ak yiw. Nga déggee ci li ñu tuddee mafhumu al muxaalafa, maanaam la wuuteeg loolu, ki nga xam ne moom du xër ci sunna si wala du gaaw a dog teg ko ci ak tayeef, kooka mi ngi ci aw ay, waliyadu billah. Ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala waxee ci njëriñ yi ñu jëlee ci xadis bi, anna taxir al-fitri sababun lilchar, maanaam di yéex a dog te tey ko tamit mu leer na jant bi sona dogoo, loolu yaa ngi ci aw ay, waliyadu billah, ndax yaa ngi mooy li nga xam ne mooy ndigalu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xadis it ñëw na di wax ne ahabu ibaadi ilayya, xadis qudsi, ahabu ibaadi ilayya ajaluhum fitra. Borom bi tabaraka wa taala ne jaamam yi day ki ko gënal ci ñoom, ñi mu gën a bëgg ci jaamam yi mooy ñi gën a gaaw a dog ci ñoom. Te ne xadis la boo xam ne am nañu koy tadaif ci borom xam-xam, waaye cheikhu samahatu Cheikh Abdul Aziz da koy taxsin, am nañu koy wéral ci borom xam-xam yi. Borom bi tabaraka wa taala ñi mu gën a bëgg ci jaamam yi mooy ñi gën a gaaw a dog ci ñoom. Maanaam nit ñi dañuy rawante ci mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala ci mbooleem jaamu Yàlla yi, ci jaamam yi, ñay teel a dog ñoom la gën a bëgg ci jaam yi. Ndax it borom bi tabaraka wa taala beneen xadis dafa ñëw di wax ne saa su woyofalalee jaam yi dara rek, wala li ñu tuddee ruxsa, dafay bëgg lool jaam yi di jël woyofal googu mu leen defal. Dafa bokk ci ak yërmandeem, dina ñëw insha allahu taala xadis ba sa topp. Digle gi ñu digle nit ki di yéex a xëdd, bu mu teel a xëdd, waaye di gaaw a dog saa su jant bi sowee mu dog. Kon ci ngay jëlee kon njuumte ña nga xam ne maanaam dog day jot ba noppi ñu nekk ci leneen. Imaam mu ne la moom dafa jàpp, wala faw li muy def parewul lu dog, wala yu mel noonu. Wala ba si jigéen ñi sax yenn say nekk sa waañoo wala di préparer ndogu, dog jot na de, waaye fekk parewul lu muy def moom du dog. Loolu lépp wuuteeg li nga xam ne mooy sunna Yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, wuuteeg njubam la, wuuteeg yiw gi mu wax fii ne nit ñi dinañ ci nekk. Ba tax na lu nit ki mën a jàpp ba dog jot na ko bàyyi, même buy naan guuxu ndox continuer la muy def ba pare. Ndax jubluñu ci dog fii rek mooy nga toog di ndog rek jël sa temps, déedéet, dogal sa koor rek, ñu xam ne dog nga sa koor, même bu doon benn tàndarma bu muy lekk la mbaa ndox mu muy guux la, dog kooram googa, dooga nag def la muy def. Ñaareel xadis bi di xadisi Anas, mu ne wa an Anas ibni Malikin radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tasaxaru Fa inna fi saxuuri baraka. Ci xadiisi Anas ibni Malik, Abu Hamza, xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Anas nga xam ne ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yaroo, dafa moom 9 at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanaloon ko ak barke ci ak dundam ak njabootam ak alalam. Borom bi tabaraka wa taala nangu ñaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxaabi yi bu mag bi di Anas. Yàlla barkeeloon ko lool ci alalam ak njabootam ak alalam, njabootoon lool, gudd fan. Bokk na ci mujjee génn àddina ci saxaaba yi, donte ne du moom moom mujjee génn àddina, waaye ca Basra moo fa mujjee génn àddina. Ca Basra ga mu doon dund, kenn des fa woon ci saxaaba yi ku dul moom. Waaye saxaaba yëpp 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 ci kaw suuf, ka mujjee génn àddina saxaaba yi moom lañuy wax Abu Tufayl Amir ibni Wathila al-Laythi. Kooku moo mujjee génn àddina saxaaba yi. Wuti nañ ci année ba nag, ñi ne nañ 110 la, ñi ne nañ 109, mais moom moo mujjee génn àddina ci saxaaba yëpp. Moo tax yenn borom buñ koy tarjamal comme az-Zahabi la ñu wax ne ki mujj saxaaba yi ci àddina mooy Abu Tufayl Amir ibni Wathilata. Anas nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni tasaxaru, dee leen xëdd, dee leen xëdd, fa inna fi saxuuri baraka aw fi suxuuri baraka, ñaari maas la, ndax xëdd day daa am barke. Fa inna fi suxuuri baraka, ndax xëdd dafa am barke, borom bi tabaraka wa taala da see def barke. Xadis booy al imaamu al Buxaari ak al imaamu Muslim solo na ko. Ñaari xadis yi moo tax borom téere bi ne muttafaqun alayhima. Ñaari xadis yi Buxaari ak Muslim dëppoo nañ ci indi ko seeni téere. As-saxuur bu fekkee dañ ko fatxa mooy ñam wa ñuy lekk ci waxtu woowa, ñam wa am barke la, muy xëdd. As-suxuur nag bu dee dañ koo damma mooy jëf ji ci boppam, jëfiin bi ci jóg waxtu woowu di lekk dara ak lu mu mënti doon, loolu lu am barke la. Waxtu woowa nit ki di si jóg di xëdd lu am barke la. Moo tax alaamatu Zayd wax ci xadis bi mu ne fihi at-targhibu fi suxuur, ak ñaaxe la, ñaaxe la ci nit ki di xëdd. Barke ba mu say jëlee nag nee na ci côté yu baree baree bari la, bokk na ci ittibaau sunnati nabii sallallahu alayhi wa sallam wa ixyaauha wa kafa bi dalika barakatan wa fadla. Lañu waxoon ci xadis bale, muy dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nee na loolu doy na sëkk barke. Donte ne xëdd am na yeneeni barke, waaye topp gi ñu ci topp Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, nit ki nga xam ne dafay fas ci xolam ne moom ak lu mu mënti doon na xëdd ngir royee ko Yonent bi sallallahu ak sunna, loolu rek barke la. Nga gis yenn saa ku la ne man mënuma lekk waxtu woowu, heure boobu mënuma see lekk, kon du ma xëdd. Déedéet, tekkiwul ne forcément da nga war a lekk dara, maanaam mbir moo xam ne da nga jàpp ne lekk, déedéet. Ñëw na ci xadiis tasaxaru walaw bi jar'atin min ma, na ngeen xëdd même booy guux ndox, am ndox sax, boo ne waxtu woowu yow farloo di si lekk, mënoo si lekk, wala boo si lekkee da lay sonal si bëccëg beeg yooyu. Bu doon benn tàndarma ngay jóg ci waxtu woowu, wala ñetti tàndarma, wala am ndox ngay naan, xëdd la, kon suxuur di tudde xëdd. Wala mu ne walaw bi jar'atin min ma, même bu dee guuxub ndox ngay naan ci waxtu woowa, barke la. Beneen barke biñ ci jëlee nee na at-taqawi bi aklati suxuur ala alqiyaami bi wadaifi nnahaar. Yërmande gi junjoon sànq ne moom la borom bi tabaraka wa taala yërëm ay jaamam, woor yi mu leen woorloo du ngir sonal leen wala ngir teg leen du metti, waaye nga fas ci sa xol bi jaamu sa boroom ci jaamu yamuy tëral lan ak la ngay màggal borom bi tabaraka wa taala ci sa xol bi, loolu la borom bi tabaraka soxla. Moo tax lan yanaala Allaha Luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Ko defee jaamu yooyu borom bi tabaaraka wa taala woon ba di ko wayafal ci nit ñi, ndax yéex a xëdd gi ak di teel a dog. Nee na xëdd googi daf lay may kàttan ci bëccëg bi ngay mën a taxawe say aajo, moo xam jaamu Yàlla yi nga war a taxawe la ci weeru koor ak lu du sax weeru koor, wala say aajo ak say liggéey yi ngay def ci bëccëg bi. Boo xëddee am kàttan, am énergie boo xam ne di nga mën a ànd ak moom ba dog di jot. Barke boobu ne danga koy fekk ci xëdd. Xam ne nit ki bu xëddee, borom bi tabaraka wa taala dina ko defal barke goo xam da koy yëg ci bëccëgam boobi, ci kooram googi, wuuteeg bu dul woon xëdd. Nga xam ne par exemple duy xëdd, daa tëdd guddi gi, enchaîné noonu, jóg bëgg woor, barke boobu du ànd ak moom, mën naa lott ci bëccëg gi. Moo tax mu ne bokk na ci wa minha mudafaatu ma yusabbibuhu aljuu min suu al axlaaq athnaa altaamul maa annaas. Moom njaay nekk moom mu ne bokk na ci barke booba nit ki dina ci baaree li xiif di waral yenn saay di tàngal xolu borom, suul axlaaq, koo xam ne bu xiifee moom kiyam day changé, nu mu tuddati, du dootu ree, dootu ree. Mu ne xëdd bi da koy dimbali ci lool. Bu ko defee dina am kàttan, dina mën a jëflanteeg xiif googi yi. Wa minha muxaalafatu ahlil kitaab, bokk na ci barke boobu it wuute gi muy wuuteeg waa ahlul kitaab, fa innahum la yatasaxaruun, ndax ahlul kitaab ñoom du ñuy faral di xëdd, seen koor xëdd amu si, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab aklatu saxar, ci beneen riwaaya aklatu suxuur, kama inda al imaami Ahmad. Mu ne li dox sunu diggante ñu, maanaam li ñu tàqaleeg waa ahlul kitaab ci seen koor, mooy ñun jóg gi ñu jóg ci njël saxar, jóg njël di lekk muy xëdd, ndax ñoom waa ahlul kitaab duñ ko def, te dañ ñoo digal nee na ñuy wuuteeg ñoom ci wàllu jaamu yi ni ñuy jaamoo borom bi tabaraka wa taala. Mu ne bokk na ci barke bi nekk ci xëdd ak waxtu woowu dikrullah waqta saxar min qiraatin wa istigfaarin aw salaatin. Nit ki bu jógee waxtu woowu ngir xëdd du ñàkk maanaam tudd borom bi tabaraka wa taala ci waxtu woowu, ak di ko jéggalu ci waxtu woowu, ak julli di naafile ci waxtu woowu. Wa yadkuru llaha azza wa jalla, ak di ko tudd moom borom bi tabaraka wa taala ci waxtu woowu. Loolu lépp da koy màngaale, te la ko ko yóbbee mooy jóg gi mu jóg waxtu woowu. Mu ne fa yandariju fi idaadi man qaala allahu fihim wa bil asxaari hum yastaghfiruun wa qaala fihim walmustaghfirina bil asxaar. Mu ne bu ko defee mu bokk ci jaamu Yàlla, jaami Yàlla yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala tagg na leen ci téeréem bi ne dañ koy jéggalu ci waxtu njël, da nga leen di fekk ñuy jéggalu borom bi tabaraka wa taala. As-saxar mooy waxtu wi jiitu fajar tuuti. Wal mustaghfirina bil asxaar, mu ne mu bokk ci ñooñi. Mu ne fa yaxuuzu fadlan aziman, dalika alfadlu annahu yakulu wa yashrab wa yadkuru allah thumma yastaciddu li salaati alfajri allati hiya min xayri alawqaat wa acdamuha. Mu ne bu ko defee mu jóg waxtu woowu, lekk si, naan si, jul di jéggalu borom bi tama di ko tudd, mën a julli fajar nga xam ne mooy waxtu yi gën ci waxtu yi, mën a def ñaari rakkay fajar yi jiitu jullik farata yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si wax ne xayrun min addunya wa ma fiha, àdduna ak li si biir ñaari rakka yooyu ñoo ko gën, àdduna ak li si biir ñaari rakka yooyu ñoo ko gën. Te li tax mu mën koo julli waxtu woowu mooy préparé mu préparé boppam avant fajar, jóg mën a lekk dara, mën a xëdd, am temps mën a julli ñaar rakka, xaar jullik fajar daal di koy julli. Mu ne wa qur'aan alfajri inna qur'aan alfajri kaana mashhuuda. Mën a julli fajar Te waxtu woowu nee na njàng mañ cay jàng alquran ak jullik fajar, njàng la moo xam ne malaaka yi dañ koy teewe, ay tashhaduhu malaikatu leyli wan nahaar. Bokk na ci ñaari waxtu yi nga xam ne malaaka yi fanaanoon ak malaaka yi ñëw ci bëccëg gi dañ ciy daje, ñoom ñëpp di déglu alquran jooja. Bu julli fajar gi jeexee nag, ña war a dem ñoom dem, ña war a des des. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yatacaaqabuuna fiikum malaikatun billayl wa malaikatun binnahaar. Mu ne wa minha anna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin. Bokk na ci yiw yooyu ak barke googu muy màng, Borom bi tabaraka wa taala ak ay malaakaam julli gu ñuy julli ci xëddkat yi. Te julli Borom bi tabaraka wa taala mooy tudd gu muy tudd ab jaamam fil mala'il a'la. Amma malaaka yi, ñaanal gu ñuy ñaanal jaam bi ci waxtu woowu. Kooku nga xam ne dafa jóg di xëdd, malaaka yi di ko ñaanal, Borom bi tabaraka wa taala di ko tudd fa moom, loola dara gënu koo mag, comme ni xadis Abi Saïd nee na Alxudri radiyallahu anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: assuxuuru akluhu baraka. Xëdd day lekk la goo xam ne barke la. Mu ne fala tadauhu, bu leen ko bàyyi, bu leen bàyyi xëdd. Walaw an yajraa ahadukum jar'atan aw jur'atan min ma, même bu kenn si yéen di guux am ndox sax, na ko guux, yéene si xëdd, ne moom day xëdd. Loolu même bu dee loolu lay def, na ko def. Ndax lan? Fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin. Ndax moom Borom bi tabaraka wa taala ak ay malakaam dañuy julli ci xëddkat yi. Borom bi tabaraka wa taala da leen di tudd fa moom, malaaka yi dañ koy ñaanal, di ko sàkkul njëggal Borom bi tabaraka wa taala. Loolu di lu mag. Kon loo tax mu ne fala tadauhu, bu leen ko bàyyi. Lu waxoon sànq, nga gis ko ne moom mënta xëdd, wala moom ay nelaw ko gënal, dafay lekk soog a tëdd, dafay lekk tëdd, ndax nee na bu tëddee fajar lay jóg, du jóg ci kii bi di xëdd, dañuy tuddee mbastal. Loolu wuuteeg sunna, déedéet. Boo lekkee tëdd, loolu kenn du ko tuddee xëdd, loolu du xëdd. Boo lekkee avant ngay tëdd ci guddi gi, loolu du xëdd. Xëdd mooy nga jóg ci waxtu njël, waxtu saxar, lu jiitu fajar. Dina ñëw insha Allahu taala, ndax li gën ci xëdd mooy yéexal ko ba mu jege xaruk fajar gi, moom moo gën. Moo tax mu ne wa kadalika min assunnati taxiru suxuur, bokk na ci sunna ñu koy yéex a def. Waxoon nañ sànq, dog dañ koy teel a def, dañ koy gaawe, waaye xëdd moom dañ koy yéexal, lu mu gën a yéex moo gën, jege fajar ga. Li xadiisi Abi Dar radiyallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqul. Abu Dar radiyallahu taala anhu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan: laa tazaalu ummati bi xayrin ma axaru suxuura wa ajjalu lfitra. Samaw xeet day duñu deñ ci ak yiw fileeg ñi ngi yéex a xëdd di teel a dog, fileeg ñi ngi yéex a xëdd di teel a dog. Kon xadiis bi lees ci jëlee mooy digle bu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle lii di xëdd. Tasaxaru, ak ndigal la, dee leen xëdd, tasaxaru, dee leen xëdd. Waaye ndax ndigal looli dafay firi ak wareef wara ak lu ñu sopp? Ndax li cosaan, lépp lu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle rek lu war la. Boo ko deful da ngay def bàkkaar, naam, boo ko deful da ngay am bàkkaar. Léegi ndax xëdd moom def ko wareef la goo xam ne ku ko deful day am bàkkaar, wala ndigal gi firiwul loola? Li ñu tuddee istihbaab lay fii, mooy xemem loo nit ñi ak sopp loo leen, mooy ndigalug lu ñu sopp, amru istihbaab. Am na ci borom xam-xam ñu jëm Ci ne wareef la, maanaam xëdd wareef la. Am nañu jëm ci borom, maanaam ku bàyyi xëdd da ngay am bàkkaar. Nee nañ ndax lan? Ndax Yonent bi sallallahu dafa tere li ñu tuddee wisaal, te wisaal mooy nit ki woor ba war a dog, dogul, mu continuer koor ga, enchaîné, xëddul ba beneen bis ba. Même bu ko defee ba sa fajar ga, maanaam am ñoo xam ne dog day dog, dog day jot, du ñu dog, continuer ba fajar. Nee loolu dañ koo tere. Moo tax kon xëdd lu war la, xëdd lu war la. Waaye aljumhur dañoo jëm ci ne du lu war, waaye lu ñu sopp la, al istihbaab. Ndax ñi tegtaloo ahadisul wisaal dina ñëw insha allahu taala, te mooy tere Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere nit ki di enchaîner koor te du dog. Ba mu ko teree saxaaba yi bis, ndax moom Yonent bi son da ko daan def, ñu tuddee ci dafa bokk ci ay jagleem, ay xasaayisam, daan tegle ay fan di woor te du dog, loolu wisaal la. Saxaaba yi gis ko muy def loolu, am ñu koy roy ci loolu, mu ne leen bu leen ko def, bu leen ko def, ndax lan? Inni lastu ka hayatikum, man bokkuma ak yéen, ndax damay fanaanoo sama borom tabaraka wa taala di ma leel, di ma nandal. Fa inni abitu yutimuni rabbi wa yasqiini. Kon bokkuma ak yéen. Donte ne leel googu ak nandal googu mu wax foofu du lekk gu muy lekk wala lu muy naan, déedéet, waaye li muy yëg ci boroomam la wax. Maanaam relation bi mu am ak borom bi tabaraka wa taala tax na soxlawul lekk, soxlawul naan, te du ko yëg moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kon bokkuma ak yéen, kon bu leen wisaal. Am ci saxaaba yi ñu ko doon toppandoo ci loolu. Bis avant koor gi di jeex, ci weeru koor, mu def wisaal, xam ne am na saxaaba yi ba léegi ñu ngi koy toppandoo, mu continuer ak ñoom. Deuxième jour dogul, ñoom it doguñu, mu continuer ak ñoom. Troisième jour dogul, ñoom it doguñu. Bi ñu wooree 3 fan, bis boobu ñu séntu weer wi, weer wi feeñ, maanaam koor te jot na, kon koor jeex na. Mu ne bu weer wi feeñul woon, bu weer wi feeñul woon, la waasaltu bikum, dinaa continuer ak yéen, kal munakkili lahum, mel ni ku leen di punir ci lim leen tere woon, lu tax ñu koy def, te moom mën na ko, mais ñoom am na si ñoom ñu lot, am ñoom mënuñu ko, waaye bëgg koo roy rek. Boroom xam-xam yi ne bu fekkoon ne lu xaraam la, awalan du leen bàyyi sax ñu koy def, danaan leen wisaal lu xaraam la, bu leen ko def, bu leen ko def. Waaye le fait que bàyyi na leen rek benn fan, ñaari fan, ba ñett, ba weeru feeñ mu doog leen a wax, day wane ne kon du lu xaraam. Kon nee nañ loolu dafay tekki ne kon xëdd lu ñu sopp la. Bu doon dafa war ci ñoom ñu xëdd, dog seen koor googa xëdd, da leen koy wax, da leen yéen a ngi def lu xaraam, nga seen ñàkk xëdd gi dafa xaraam. Kon waxi jumhur mooy lu ëpp ci borom xam-xam mooy dëgg ne xëdd lu ñu sopp la, du wareef mais lu ñu sopp la. Waaye nit ki def see war a xër, ndax lañu waxoon ci li si Yonent bi soo wax ci ay ahadith yu bari. Kadalika asalafu saalix ku si mel ni Amr ibn Maymun daan na wax ne kaana asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam asra'u nnaasi iftaaran wa abta'uhum suxuuran. Saaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo gënoon a gaaw ci nit ñi ci dog. Fa su dog jotee rek dañ daan dog, waaye ñoo gënoon a yéex nit ñi ci xëdd. Xëdd dañ ko daan yéexal, dañ ko teel a def. Parce que ñoo ci xadiis Anas mooy mi nettali xadiis bi, mu ne xëdd ndoona ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw gi ñu dem julli ji. Ñu ne ko ban durée moo nekkoon diggante xëddam ga ak julli ga? Mu ne qadru 50 aaya, fu nit ki di jàngee 50 laaya, maanaam durée boo xam ne mën nga faa jàng 50 laaya.
Ibn Xajar ne du ay aay yu gudd lool, waaye du ay gàtt lool, mais ay diggu doomu nga mën faa jàng 50 laaya mooy durée ba. Kon du lu gudd. Yenente bi fi mu daan xëddee ak fi mu daan jullee du lu yàgg. 50 laaya jàng ko du la jël 10 minutes, yaakaaruma. Day ay diggu doomu, day ay gàtt sax 5 minutes la. Suratul Mursalaat, Muhammad, ñaata aaya la? 50. Wal Mursalaat 50 aaya. Loolu dina ay gudd lool. Ala kulli xaal, kon teel ko yéex koo def moom moo di sunna li nga xam ne mooy suxuur. Kadalik xadis bi ñëw ci al Muwatta, Muwatta al imam Malik rahimahullahu taala, indi na fa xadis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna maachara al anbiya umirna bi taajili fitrina wa taxiri suxuurina wa an nadaa aymaanana ala shamailina fi salaa. Nun yenente yi, Yàlla daf ñoo digal ñuy teel a dog, di yéex a xëdd, te bu ñuy julli nañu teg sunu ndijoor yi ci sunu kaw càmmoñ yi. An nadaa aymaanana ala shamailina fi salaa. Bu ñuy julli nañ def noonu, maanaam sunu ndijoor yi nañ ko teg ci càmmoñ yi, teg ko sunu dënn bu ñuy julli. Lii la al imam Malik rahimahullahu taala solo indi ko ci al Muwatta. Kon xadis booba nga jëlee si ne lii yenente yépp a ko bokkoon. Yenente yi dañ daan teel a dog di yéex a xëdd. Nga jëlee si ne yenente yi dañ daan woor, ndax yenente yi fi Yàlla yónni woon ñu jaaroon fi, dañ daan def jaamu Yàlla yu mel ni julli, koor, aj. Donte nañ ko daan defee mën naa wuuteeg ñun waa lislaam niñ koy defee ci yenn détails, waaye dañ daan julli, yenente yi dañ daan woor, dañ daan aj. Gis ngeen aju yenente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Jaabir di nettali. Yenente bi soo fu mu tollaan rek ne leen yenente diw day ba mu tollee fii di def lii, di def lii, di def lii, nettali aju yenente yi. Kon dañ daan aj. Kadalika dañ daan woor comme ni nga ko waxee fii, te yenente yi buñ daan woor nee na dañ leen a digaloon, borom bi tabaraka wa taala da leen a digaloon ñu daan yéex a xëdd di teel a dog. Kon yenente yépp ñoo ko bokkoon. Lii moo aju kon ci ñaari xadiis yi nga xam ne alxaafid ibn Abdilhaadi rahimahullahu taala indi na ko fi, bokk ci sunanu alsiyaam. Kon bokk ci sunnaay koor di teel a dog waaye di yéex a xëdd. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.